Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma alsalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi del siwaat ci Xisnul Muslim, toll ci jotaayu 28, tolloog ñaanu rukoo, muy ñaanu jàpp say oom booy julli. Tey ñu ngi toll ci ñaan gi: subhaana zil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Ñu baamu ko: subhaana zil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Loolu mooy subhaana zil jabarut, tudd naa sellu ki nga xam ni mooy borom mbër gi wala moo mbëru, ndax nit ñi dañuy mbër-mbërlu waaye duñu ay mbër. Kon sunu borom tabaraka wa taala rek moo mbëru. Wal malakuut mooy borom moomeel gi, mooy borom nguur gi. Lu fi waay am wala lu fi waay moom wala nguur gu fi waay man di am day jeex, kon moom rek moo ko moom. Wal kibriya mooy boroom rëy gi, moom rek moo rëy, ñi ci des dañuy rëy rëylu waaye rëyuñu. Wal azama moom rek moo màgg, kenn màggul ko mooy moom. Kon ñu baamu ñaan gi ba tey: subhaana zil jabarut wal malakut wal kibriya wal azama. Kon dañ leen di jox daje beneen yoon incha allah, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.